Seen Café Touba Yamlixa moo leen di may seen sketch Jubbanti sa koor.
Encore Dimitri Payet.
Waa ji ma sax koy mën.
Koor gi rek bu ci jéem a dugg sax ndax boo ci dugg ma la ciy ramasaale. Des fois tamit doo jàpp kii.
Yow kay seetaan ñu rek.
Non, perte naa.
Jàppaguma la ba léegi.
Une minute Une minute minimum de temps additionnel.
Naa la jàpp. Yow da ngaa perte.
Les Parisiens. Les Marseillais à l'attaque. L'entraîneur qui
Un défenseur supplémentaire quand on perd, ça va falloir
Icardi. Qui va.
Ah.
Waaw, wuyu leen ma pare ñeen yéen ñaar ñëpp jàpp naa leen, kii naan jàpp naa, kii naan
Fii kenn mënu fi nafar si jàmm, ngeen nekk seen yëfu caaxaan yi rek. Xanaa nekkoon nañ si weeru koor.
Yow pusal fii waaye ak sa odeur bu rëy.
Kenn mënu fi nafar si jàmm, nekk fi di jouer play di ma dóor, ah ma wax petit nekk fee di concentré wu tamit si ordinateur, kenn xamul lu muy def, benn nekkuñu si koor. Mais yaay, dama war a régler pour loolu quoi.
Xam naa ne war naa régler sama kër gi. Xale yoo xamante ni jibawuñu guddi, jibawuñu bëccëg, wax rek wax rek, ngeen mel ni ku nekkul ci weeru koor.
Loolu moom war nga ko lijjanti quoi. Yéen jóg leen ngeen julli, xanaa déggoo leen nodd bi. Doo jóg julli. Xoolal ma ñii.
Rek te nga bàyyi nit ñi tamit.
Tamit franchement.
Ñu mel ni nekkoon nañ si koor quoi.
Ah yow gérer daal li ngay gérer
Man xam nga moo ci gën a métti, moom dafa seytaane.
Kenn xamul lii lan la.
Yow boo julli tey kaa bàyyi mu julli julli. Eh, maa ngi jug dem, Amadou jiite ma ma julli.
Eh, kaay fi ma wax la, xam nga yow da ngaa waar. Kaay sama xarit sax dama doon fo ak yow rek. Kaay ma wax la, tey bu ñu dogoo ba pare dinañ ànd ma yow kese ñu dem jëndi glace.
Yaa ko wax de.
Maa ko wax kay.
Waaye nu mu julli julli nag eh ak yow mii.
Waaw, léegi xaaral ñu pare parti bi.
Waaw, d'accord.
Xaaral ñu pare parti bi, yaay sama xarit. Su wee yow seytaane.
Maa ngi rey
Wax ma nu may sàccee.
Oh boy, xoolal li may play. Ah, xoolal li may play nag, buñ ci nag, xoolal li may play.
Mooy boo gisee jour yi ñuy dawee nga xam ne niveau amateur la. Ba xel naxaatee bi.
Non, xam nga yow da ngay amateur.
Xoolal xoolal xoolal. Yow xaaral ma pare li may def ñëw liggéey baax na xaaral ma.
Yow magum Yàlla ji ba kii nga jug nañu jug leen julli ji, nga toog fi nga toog naan dangay play.
Nee na mooy mag noonu.
Baleel ma joué, dama concentré waaye ah leen ma déconcentré.
Man moom ndox laay njëkk naan.
Tey ko.
Yéen xiifoon ngeen de.
Yaa ngi doon tàngal. Waaw, dama benn.
Ah yow.
Moo tax ngay def nii.
Xale yi yéen a lakkale.
Ziz, tey koor gi métti woon na de.
Yéen moom yëgoo leen koor gi. Dañ koy fii di.
Mais yow, li ñu def da nga koo xeeb.
Ah.
Li ñu def da nga koo xeeb.
Bon, non, loolu moom du wóor. Loolu moom du wóor. Ñii di jouer, ñii di jouer carte, ñii di lido. Julli sax defoo leen ko tey.
Ah, mais après bu ñu ñëwee ñu gérer ko nii rek, garaaw.
Da ngeen di fay. Non, xam nga amoo leen koor waaye.
Yàlla dina comprendre.
Non, amoo leen koor, amoo leen.
Yàlla bëri na yërmande.
Lido moom laay xaar ba gisati ko sama kër gi rek.
Ah maman, bul wax.
Yaay nag.
Lido moom bëggatuma ko fee gis.
Maman, lii moom lido bi.
Lido bëggatuma ko gis ci kër gi laa wax.
Dañuy lido de.
Julli si koor la bokk. Julli si koor la bokk, da ngeen di julli. Yaay, da nga war a wax ak ñii ni ñu war a di julli, mais ñu nekk fii di ñii di lido, ñii di jouer play, ñii di connecté wu.
Ñii amuñu jom.
Bu ngeen julli.
Kii nu mu seytaane.
Kii moom ñëpp ne am na ko jëlee avant na ko jotee.
Yow, xam nañ lépp.
Wax rek. Yéen doo wax bëgg fanaanoo wax.
Dañ naan day jàpp di ak naan.
Moom tey woon koor bi maa jàpp man awa toog.
Yow li nga ndogu lépp la Aziz.
Wax dëgg fa Yàlla, rus naa nag. Xaaral ma dem di jënd samay wax. Toog naa sànq ba léegi.
Ah mbokk yi, lii doy na waar. Man xaw ma ku mu jaaxalul, waaye man mii jaaxal na ma, ndax mënuma comprendre nga woor tisbaar jot nga teg de côté ni après ma fay, takkusaan fekk la fa nga teg de côté ni après ma fay, lépp si nekk si ay jeu. Man day jommi naa, waaye nag li may def mooy nañu génn laaj waa dëkk bi lu ñu si xalaat ak boroom xam-xam yi. Loolu daal laa si gis mooy solution. Ay ca ñu dem.
Waaw sëñ bi, dañ la laaj, dañ la bëggoon laaj loo xam si ñi nga xam ne dañuy woor di faat waxtu, maanaam nekk ci leen neex, di jouer, di lido, waxtu bu jot ñu renvoyé ko ba guddi, ñu bëgg fayandoo seen bërë julli yëpp, loo ci xam?
Ah, loolu de suñu borom santaane wu ko, parce que Yàlla moom dafa wax ni dañ ko jaamu ci heure ba, parce que loolu mooy yite, parce que islam loolu la wax. Dina moom waxul comme nga toog ba heure bu la neex, xam nga, nga dox def li la saf, après nga bëgg a jox borom li nga moom. Loolu moom du lu ma gis quoi, waaw, ci sama xel bu gàtt.
Waaw, loolu moom baaxul. Loolu moom lislaam santaanew ko. Woor jaamu Yàlla la, danga ko war a matal ba mu mot. Li la war nanga ko war a def. Bu dul sax koor, ñàkk julli kay, même bu dul woor sax baaxul. Ñàkk julli baaxul. Lislaam dañ ñu santaane ñu julli.
Ah, ñu bañ a faat waxtu daal, respecter heure, parce que nit ki moom bu la Yàlla joxee kàttan, da nga ko war a delloo li nga xamante moom la moom. Waaw, parce que man loolu laa gis.
Waxtu bi moom bu jotee rek, danga li nga war a li nga doon def yëpp da nga ko war a bàyyi, nga dem julli ji. Loolu mooy yoon, loolu li Yàlla santaane.
Jaajëfal nañ la bu baax a baax.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Waaw, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Am na koo xamee ne dafay nelaw waxtu bu jot muy continuer, waxtu bu jot muy continuer, mën na am ba timis jot mu fay lépp. Kooku na ko wóor ne am na bàkkaar bu mag, parce que bàyyi waxtu ba mu jàll te julli woo ko, bàkkaar gënu ko rëy. Kon na ki tëdd di nelaw, nga ne da ngaa woor te doo julli, xam nga ne sa koor baaxul. Da nga wër, bu fekkee ne da ngay jóg nag ci waxtu bu ne nga julli tëddaat, ba tey amuloo bàkkaar bàyyi julli, mais am nga bàkkaar bu am na lu la rëcc, am na ay yiwu bare, parce que temps bi ngay nelaw waroon nga jàng alxuraan, temps bi ngay nelaw waroon nga dem sax jàkka ji déglu tafsir, temps bi ngay nelaw waroon nga nekk sa kurus di wax astaghfirullah, salaatu ala nabi, loo mën rek nga koy def. Waaye fas yéenee nelaw bëccëg bi yëpp mooy ne yaa ngi xañ sa bopp tiyaaba, yaa ngi faat ay waxtu, te faat waxtu ba mu jàll bàkkaar gënu koo rëy. Léegi nag sax koor dina métti fu demee ni ki Tamba nga xam dafay tàng lool. Na la wóor ne koor gi nag lu mu métti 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 métti, pay ba noonu lay gën a bare. Mun naa la wax ne ñii woor Tamba ak ñii woor Dakar, ñii woor Tamba ñoo ëpp tiyaaba, ndax jëf ci ngay jëf te muy jaamu Yàlla, fu mu gën a métti rek tiyaaba ba gën a bëri. Waxuñ nag nga dem ci métti métti bi di ko wutal sa bopp, déedéet. Bu fekkee naturellement dafa tàng, nga muñ ko te woor, yow sa pay bokkul ak kay woor ci jamono ba nga xamante ne bi dafa sedd wala ci béréb ya nga xam dafa sedd. Kon jaaduwut ci nit muy mu woor fanaane xoole, yendoo nelaw, bëgg a yendu ci ay lido nido, xaw ma lido lañ koy wax xaw ma, ak ay yu mel noonu, di caaxaan, waxtu wi romb ngay caaxaan, waxtu wi romb ngay caaxaan, di dàq koor. Effectivement yaa ngi dàq koor. Koor moom dee su ko dàq, dañ koy indi. Boo ko dàqee mu dem, dootul ñëw, dootul ci am yiw. Koor dañ koy téye, koor dañ koy xëcc, waaye kenn du ko dàq. Xeetu dàq koor yooyu yëpp, lépp lu ñu xam ne mënuñu wax ne jëf ja araam na sax, même jëf ja bu araamul yi tamit, Moom dina yàq koor moom, ndax dafay wàññi say koor yëpp. Waaw, dafay wàññi dem ba tiyaaba bi doo ci dese dara. Incha Allahu ci ñuy yemandi foofu, incha Allahu ba beneen jamono. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ni ñuy def nag nen na la nañu dem ci page bi H24 la chaîne 3.0 sur YouTube. Bu ko defee ñu mën a abonné foofu. Lii moom bu leen ko kenn nettali ay ca gaay.
Service commercial 77 824 14 68, site web excelsusmcl.com.